Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Del bës like bi te nga abonné. Yow mi abonné wut, du la wàññi dara, ndax loolu mooy dooleel kër gi, Ngaabu Xam-Xam TV.
Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku seen, di leen baal wax, di leen baal wax, di leen nuyu bu baax a baax. Donc tey la lundi le 27 avril 2026. Donc rapport yi nga xamante ni moo am si guerre, si attaques yi amoon foofu sa Mali, ba léegi nii rapport yi mi ngi génn, am mbir yu bees yu bëri yu siy dégg. Donc nenu mbir mi Algérie mi ngi si ginnaaw, Algérie mi ngi si ginnaaw, ndaxte bokk na li gën a metti Algérie ak Polisario mooy que ni position bi nga xamante ni Mali jël na ko, muy lu jëm si wàllu Sahara, lu jëm si wàllu Sahara bi, maanaam Mali dafa changer position que ni Sahara daf ko jàppe comme si que Maroc moo ko moom, si comme si que daal si Maroc la bokk. Donc nag nenu li waral ñu ni am Algérie mi ngi si ginnaaw mooy que ni membre Front Polisario yi dañ leen gis si offensif bi ñu doon am contre Mali, maanaam ñu àndoon ak jihadistes yi. Man nag bi ma déggee ñu ni Touareg yi ñoo ngi si biir rek, si la amoon yaak si la xalaatoon que ni lu mën a nekk la Algérie dugal si loxoom. Donc actuellement nii rapport yi mi génn, rapport yi mi génn, rapport bi rapport Unito la, avec ay images yoo xamante ne neenu ay images yoo xamante ni dañ siy gis ñuy circuler ay membre Front Polisario di amal actif offensif si contre Mali, ñoo xamante ni comme ni nga ko xamle Polisario la ñu bokk. Donc lii nag service renseignement yu russe génne waxoon nañ ko bu yàgg-yàgg ni waa AES ñoo ngi leen di waajal mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la. Ba si Ibrahim Boubacar Keïta sax jamono jooju waxoon na ko ni soldats yi na ngeen pare te xam ni man ngeen dugg, am na guerre bu mag a mag a mag boo xamante ni ñoo ngi koy waaj. Donc lii nag mbir la moo xamante ni dañ ko commencé si Mali pour bëgg jéem a xaaj AES. Bu xam nga buñ ko xaajoon nangu Mali, bu nu nangoon Mali, kon Niger day féete na le, Burkina féete na le. Loolu moo waral loolu sax stratégie booy xool ba si Américains yi, ñoom loolu bokk na seen stratégie ak Israël. Tey bu ñu demoon bay guerre ni dañuy xaaj de digg bi, bu ko defee doole yi xaw a wàññeeku, ñu lijjanti benn côté bi, soo ko wëlbatikuwaat lijjantiwaat beneen côté bi. Noonu lañ ko bëggee woon si mbiru Mali bi, mais dafa mujj échoué. Ba tey bokk na si xibaar yi. Donc jëmm ji ngeen di gis ni moom nee na nennu si défaillant yi la bokk, ndaxte moom ku jege woon Sadio Camara la. Moom ba moom doon nee na moom moo dirigé woon touristes yi nga xamante ñoo nekkoon si mbeddu Kati yi, ak benn RAF4 moom la yore woon, benn RAF4 moom la yore woon. Moom mi ngi tudd Alassane Diallo, ñu koy wax Amady Pelé. Moom militaire Mali la woon, mais dañ ko radié woon en 2012. Depuis boobu nag moom Alassane Diallo, depuis boobu dafa lancé woon si wàllu football daal la jëmoon, la nekkoon di jouer, nekkoon na ay coach même ay xale aussi, formé benn centre bu ñuy tuddee centre Amady. Moom mi mbiru football daal la ëppoon li mu doon yëngu. Aussi tamit doon na fréquente des fois ak militaires yi nga xamante ni ñoom ñaar ñoo bokkoon génération. Aussi daan nañ jouer football ñoom seen biir, ñoom militaires yi bu daan jouer football moom daan na si bokk. Donc surtout ba léegi nee na moom ku jege woon ministre de la défense la woon moom mi, ba ministre de la défense bi am na lu mu ko jëndaloon.
Donc autre beneen source tamit xamle na ni moom këram, moom Amadou Diallo, moom Alassane Diallo di Amedy Pelé, neen këram gi nga xamante ni moo nekk fële sa Kati Sanafara, nee na da population bi dañ ko yàq complètement, ndaxte comme niñ ko xamee, ñoom terroristes yi bi nekk fële sa Kati dañ ko gis moom muy yor, mu ànd ak ñoom si mbedd yi, mbeddu Kati yi, yor benn moto bu naan RAV4. Donc si la population yi xamee loolu li ni mel, yàq këram complètement. Donc moom dañ ko mujj rey. Nen benn policier moo ko rey le 25 avril bi wees, mooy jour samedi bi, si benn xeex boo xamante ñoom ñaar ñoo ngi ko doon xeex corps à corps. Si la ko adjudant police, benn adjudant police si la ko reyee. Donc comme ni nga xam ne, nee na moom complice su terroriste yi la. Avant semaine bi duggoon na fële sa Côte d'Ivoire. Bi muy ñëw si la indiwaale moto bu rëy bi que gars yi gis woon, muy RAV4 bi mu yore woon moom Alassane Diallo di Amedy Pelé. Donc nag moom mi nee na bokk na si ñuy jaay Sadio Camara. Ba tey bokk na si xibaar yi, journal bi dafa xam le ni journal TAS nee na France, ginnaaw bi mu jàppalee terroriste lu jëm si wàllu équipement yu ni mel, ñoom waa Ukraine ñoom ñoo leen jàppale lu jëm si wàllu formation drone. Donc ukrainien ñoom looloon xamle, ndax nee na daal Russie fépp fu mu nekk fu ne rek dañ koy jàppe comme seen noonu. Ñoom looloon xamle que ni bari na attaque drone yoo xamante ni ñoom ñoo si jàppale terroriste yi. Donc mais Kharchenko moom nee na attaque bi lu tax réussir bokk na si unité corps africain yi, ñoom ñoo repoussé attaque yi jihadistes yi doon defar, ndaxte jihadistes yi ñoom dañu booloo woon nekk nekk non, dañu bëri woon, comme dañu bëri woon carrément. Ba xool armée bu Mali bi rek, li mu si rey mat na 2000 et quelque, 2000 et quelque terroristes rey nañ leen, 2000 et quelque, bokkul ak ñi nu arrêté. Kon nga xam ni bare na. Ba tey bokk na si xibaar yi, Oustaz Serif, maa ngi lay jaajëfal baax a baax, di jaajëfal aussi Serigne Samba yi. Donc moom Israël Katz, ministre Israël bi yor wàllu défense, nee na tey jii li mu xam ne mooy que ni dinañ dundaloo safara jahannama waa Hezbollah. Donc nee na malgré que amoon nañu cessez-le-feu 14 jours, armée Israël bi joxe na ndigal que ni nanu gën a yokk seen force yi nekk côté sud bu Liban bi. Donc si week-end bi nag, malgré que ñoo ngi si cessez-le-feu, mais Israël amal na benn bombardement boo xamante ni 14 nit ñàkk nañ seen bakkan foofu si Liban si week-end bi kese nag. Ba tey bokk na si xibaar yi, sëñ Sam Mbaye, maa lay jaajëfal baax waa, di jaajëfal aussi sëñ Abdoulo Mbacke Ngabou, maa lay jaajëfal baax a baax. Donc Abbas Araghchi tey jii jot na daje ak Vladimir Poutine fële sa Saint-Pétersbourg. Tey jii ndaje amoon na seen diggante ñoom ñaar. Donc Moscou gën na dëggal que ni dina yokk jàppaleem, dana gën a yokk jàppaleem ak République islamique bu Iran. Aussi ñi nee na dana def le tout ba dal am foofu si Iran, dana def le tout ñoom waa Moscou. Donc situation bi ñu nekk nag, ñoom waa Russie dinañu gën a renforcer seen alliance militaire ak aucune économie bi nu seq ak waa Iran, dinañ ko gën a renforcer, mën a jàkkaarloo ak waa Occident yi. Loolu la xamle moom Vladimir Poutine. Ba tey bokk na si xibaar yi, détroit d'Ormuz bi États-Unis ak Iran tëj, ñoom européens yi ñoo ngi yooxu, ndaxte moom Macron li ma xam ne tey mooy que ni si déclaration bi mu amal tey, moom président bu France xamle na ni xaar daal mënul am, fa xaar mënul am ak paralysé bi nga xamante ni paralysé nañ ko maritime bi.
Nee naan dafay am impact directement ci économie Europe. Donc ñoom Europe mën nu xaar, il faut ñu ubbi détroit de d'Ormuz bi. Loolu la xam leen. Nee na surtout loolu nag mi nga am ci choc bi am géopolitique actuel bi ak conflit bi am. Nee na citoyen ak entreprise yu européens yi daal, ñoom mbir mi laal na leen bu baax a baax a baax a baax. Donc nag nee na il fallait que ñu ubbi détroit de d'Ormuz bi, ndaxte États-Unis dafa tëjee côté bi, Iran tëjee côté bee. États-Unis moom comme danaan Europe jàppale wu leen ma, léegi détroit d'Ormuz bii nga xamante moom moo leen di dund, bu ma ko tëjee dootu leen amati lu ngeen dundee. Li muy def moom, xam naa européens yi bokk na si li tax mu tëj détroit d'Ormuz bi, ndax moom nee na moom détroit d'Ormuz amu si benn soxla. Moom pétrole bi mu yor rek doy na ko sëkk. Boo gisee li tax première ba mu ñu amaloon cessez-le-feu, mu daw dem nangu pétrole Venezuela bi ba pare wàññeeku ñëwaat. Bi mu daanalee, man moom waxoon naa ko depuis bi mu daanalee gouvernement bu Venezuela rek, automatiquement si laa ni Iran na préparé, xam ne États-Unis si kaw la jëm, si kawam la jëm, ndax États-Unis pétrole moom moo ko jaaxaloon, te léegi am na ko si Venezuela. Léegi bu songee Iran, Iran bu tëjee détroit d'Ormuz bi tamit du ko wàññi dara. Léegi européens yi ñoom ñoo siy dee. Ba tey bokk na si xibaar yi, moom ministre iranien bi yor wàllu affaires étrangères, ki yor porte parole am, nee na ñoom waa Iran ñoo ngi ñaawlu attaque bi nga xamante ni attaque terroriste bi nga xamante ni am na fële sa Mali, ba mu waral seen ministre de la défense bii di Sadio Camara ñàkk si bakkanam ak waa famem. Aussi tamit ñoo ngi mettitlu nombre civil yi nga xamante ni ay fidèle lañu, ñoo doon julli sa jàkk ja, mbir mi fekk leen fa ñoo ba ñoom ñëpp ñàkk seen bakkan. Ñoom Iran, moom mi yor porte parole ministre de la défense bi, nee na daal ñoo ngi ñaawlu mbir mi, di ko ñaawlu fermement. Ba tey bokk na si xibaar yi, moom chancelier bu Allemagne dafa déclaré que ni Iran manifestement dafa wan ni daal moom moo gën a taxaw États-Unis. Loolu la xam ne nee na da moom chancelier bu Allemagne nee na gisul benn preuve boo xamante ni américains yi teg nañ ko muy lu leer ba stratégie boo xamante ni daal bu leer la. Surtout nag si waxtaan yi amul lenn loo xamante ni li convaincre iranien yëpp, iranien dañ ko bañ carrément. Donc daal nee na Iran daal ni mu ko gisee nii, neexul ba neexul, moo gën a fort. Wane na preuve boo xamante ni daal moo wane moo gën a fort que États-Unis. Donc nee na actuellement nii gisul benn option stratégie boo xamante ni États-Unis teg na ko que iranien yi. Donc waxtaan yi nag ni muy manifesté woo day wane ni daal Iran moom moo gën a taxaw. Maanaam daal Iran neen ñoom nangu na ni Iran stratégie bi mu amal si guerre bi, stratégie bi mu teg muy lu jëm si wàllu détroit de d'Ormuz beeg yu ni mel, moo si gën a taxaw que États-Unis li mu teg pour mën a gagner si waxtaan yi. Xam nga ne gars yi ngi commencé ngéwalal Iran de pour Iran bàyyi leen ñu mën a jàll ak seeni bato. Waaye Iran de xam naa ne yéen ñëpp yéen ak États-Unis benn ngeen. Donc fële sa Israël am na benn alliance boo xamante ni ñoo ngi ko fay jéem a taxawal pour daaneel Netanyahu, muy diggante alliance boo xamante ni diggante Naftali Bennett ak Yair Lapid. Donc nee na ñoom ñaar ñoo ngi waxtaan pour amal benn alliance pour mën fa dégager kii di Netanyahu. Ba tey bokk na si xibaar ne Moustapha, maa ngi lay jaajëfal baax a baax, di jaajëfal aussi Ahmadou Oustaz Serif, maa ngi lay jaajëfal baax, yaa ngi ree sama gars yi de. Moom ministre bi yor wàllu affaires étrangères dafa ñaawlu sanction yi mujj yi nga xamante ni ñoom américains yi teg nañ ko seen raffinerie pétrole bii di OFAC. Donc raffinerie pétrole boobu ñoom waa États-Unis dañ ko teg ay sanction. Donc moom ministre bi nee na États-Unis li mu teg Muy li mu teg noonu si sanction yi mu teg raffinerie chinois boobu, tegu ko fenn. Donc nee na moom ministre bi yor wàllu affaires étrangères xam leen ne ni États-Unis dafa war a arrêté ni muy àttee. Dafa mel ne États-Unis daal ni muy àttee dafay àtte boo xamante ni daal intérêt rek la siy xool, mais du si xool, du xool yoon, mais intérêt États-Unis rek la koy xoole daal. Donc nee na États-Unis sanction yi mu teg daal tegu ko fenn. Sanction yi mu teg raffinerie pétrole boobu tegu ko benn yoon. Daga teg li tax mu teg, li tax mu teg sanction yooyu, intérêt États-Unis moo tax mu teg. Moo tax daal ñoom chinois yi li ñu jàpp loolu mooy que ni États-Unis li mu def noonu tegu ko si benn yoon. Ba tey bokk na si xibaar yi, ñoom Iran, bu nu sukkandikoo si Will Phillips journal, nee na Iran léegi pétrole am bi jëm Siin, fi mu koy jaarale mooy ferroviaire, maanaam si raay yi lay koy jaarale pour yóbbu ko fële si Siin, mais dootu ko jaarale si bateau yi. Loolu la journal Will Phillips journal xamle. Donc fi ñu koy jeexale mooy direction OTAN bi, ñoom dañu xamle ni Russie li muy defar si ay munitions moo ëpp fuuf OTAN gi yëpp boo leen boole, muy États-Unis, Allemagne, France, Turquie, ñoo ñëpp boo leen boole, Russie li muy defar si année bi moo ko ëpp fuuf. Ñi jiite waa OTAN ñoom ñoo ko xamle, nekkul waa Russie ñoo ko wax, mais ñi jiite waa OTAN ñoo ko xamle. Donc nee na rythme production, malgré que mi ngi ñoo ngi koy gën a yokk depuis 3 at a ngi nii, ñoo ngi koy gën a yokk, mais daal Russie li muy defar moo ëpp fuuf si année bi ñoom ñëpp boo leen boolee. Donc autorité OTAN yi ñoo xam ne li ni mel. Donc mbokk yi, xam naa fii laa yemale xibaar, di leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñi ma àndaloon si xibaar yi, ku seen mel na Nabil Moustapha ak Oustaz Serif Moustapha Tine, Moustapha Niang ak Guèye. Maa leen jaajëfal bu baax a baax, Souleymane Diop, Ahmadou, di jaajëfal aussi sëñ Daouda ak Serigne Sam Mbaye ak Guèye ak borom rafet si njort Serigne Abdou Ahmadou. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñoom Cheikh Boy ñi fi nekkoon si ngoon bi ak sëñ Cheikh Mbacke, ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di wax ni jàmm ak jàmm, yal na nu Yàlla sàmm ba suba jàmm, incha Allah.